Waaw. Modou Mbaye ñun.
Waaye wol quatre personnes, damaa yaa xam te temps bi daa.
Sakho Diop ñoo ngi lay woo bu baax a baax.
Isaaxa Diop un.
Di woo waa Pikine.
Waa Pikine deux.
Waaw, di woo Sénégal ñëpp.
Sénégal.
Waaw, képp ku déggul sa tur rek maa ngi lay woo nga jàpp si combat bi. Maa ngi lay woo àdduna.
Ak ku déggul sa tur quatre.
Waaw.
Eh, quatre.
Non.
Amul yooyu, non non.
Non, déglu ma.
Tey sama moo yow toogal foofu.
Damay déglu. Man ñi may jàppale dañoo bëri.
Waaw, waxal, waxal, waxal.
Man damay nuyu.
Wooteel.
Damay nuyu ñi may jàppale.
Ñi lay jàppale un.
Xam nga damay nuyu Mass Koki.
Mass Koki, un.
Man ñëw ma benn mbër soo bëggee dégg dégg maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waxal Mass.
Fayu ma ndox, fayu ma courant, fayu ma location.
Mass, Mass, waaw.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Kon loolu ku la ko defal rek bëgg na nga nekk champion.
Un.
Di nuyu Babacar Ndiak.
Deux.
Di nuyu, non bul lim, di nuyu di nuyu Sam, di nuyu Njogu kii Njogu Mbaye, di nuyu Baye Ndiaye.
Non, quatre nga am. Quatre.
Parce que ñooñu ñëpp.
Dolli benn. Dolli benn, dolli na benn.
Cheikh Kande jàpp na si combat bi. Waaw. Bi li xew.
Momo Ngom ñu dem, Momo Ngom ñu dem. Waaw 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 waaw. Macha Allah mbokk yi, muy combat bi nga xamante ne moo war a njëkk a am, Djily Mbaye bu Faas ak Cheikh Niang. Aca Momo ñu dem. Xaar ma def bii. Da ngaa sévère tey, da ngaa sévère, da ngaa sérieux trop.
Non, garaawul Modou, xaaral, kii dafa am lu ma ko namm ci moom kii.
Loolu na mu si moom.
Non, damaa xam ne kii, non, baax na, après dinaa la wax li ma namm ci moom.
Ah.
Waaw.
Jili fekk naa ko olympique de, olympique lay entraîné. Dama lay wax benn affaire, grand bu sérieux la. Dama ko fekk muy entraîné entraînement yu sérieux.
Kii de waxuma la olympique waaye alam pakk sax du tax mu dellusiwaat.
Maa ngi lay nuyu.
Modou, maa lay fay bu baax.
Aha.
Di nuyu waa Sénégal.
Aha.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñu ngi fiy toog di seetaan émission bi.
Aha.
Di nuyu As Ndaw Ndikuman. Di nuyu Aziz Ala Ndiaye.
Aha.
Di nuyu aussi Baye Ndiaye. Di la nuyu bu baax.
Sa jëluloo au sérieux daa mel nii.
Bu xeexee mu duma ko, bu bëree ma daan ko.
Cheikh, jege si tuuti, jege, il faut affaire am chaleur.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Bala ma wax dara Damay nuyu waa Sowétas.
Defal ni tuuti rek, voilà. Waaw.
Muy Abdou Aziz ak Baye. Ñooñu Sowétas laa leen tuddee.
Ah.
Ndax xam nga ne ñii ñëpp faatu woon nan fa yàllaaw. Saar bi yëpp dekkil na leen. Waaw, ñi ñu dekki la bari.
Ak kan ak kan kan ak kan?
Non, bari na.
Kii kese.
Non, bari na.
Moo
Xam nga boo limee da ngay jóg.
Waa.
Ñi dekki la bari quoi. Moo tax ma ne Sowétas quoi.
Aha.
Di wax ne waa original bi.
Waaw.
Jiili, man xaw ma da ngaa soxor, xaw ma lu la dal.
Dama see sangu.
Waaw, defal ndànk rek jiili, da ngay def ndànk.
Boo xoolee Modou moom moo la gën a xam ne, moom moo la gën a xam ni su ma xoolee nii xam ne état bi ma nekk nii.
Dee ma jox.
Xam ne original dama siy naan guddi, di si naan bëccëg, su may tëdd sa xoolal Baye, ana Baye.
Mi ngi ne le.
Ana original bi.
Kii li ma ko xas a tax muy jaay boisson bi, kii def nañ fi face à face tuddul boisson bi te moom fa la nekk di liggéey.
Ko benn rek.
Est-ce que yaa ngi dégg bu baax? Man danoo wax ma ne leen original mi ma ñam.
Waaw.
Ak lii kenn du ma jox beneen blouson bu dul original, moom laay sol. Yaa ngi dégg bu baax? Xam nga tey
Modou, Modou, dafa nang rek.
Waaw.
Waaw, dafa nang rek Modou.
Waaw.
Rek. Léegi da nga bëgg a mel ni man. Waaw, xaaral, waaw, xaaral rek.
Tourné, tourné, tourné.
Waaw, léegi yow li nga bëgg a mel ni man.
Waaw, tourné leen jàkkaarloo télé bi.
Da nga bëgg a mel ni man.
Boisson bi.
Waaw, am teel.
Yow tey maa Dama koy téye original ku ma ko jox ma téye.
Waaw, teel teel rek. Dajil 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 rek.
Ma ne Déglu ma fii, dama ne kii Modou.
nga mel ni man dajil.
Kii maa tax mu jaay boisson bi. Dafa dégg ñu ne Cheikh Niang nee na dina ñëw jaay boisson bi. Ndaxte original man dama koo ñam xam lan mooy original.
Aha.
Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw.
Jiili dama ne ko ku am doomi géwél mu juddu muuma.
Dama xoolal moom.
Tas nga sa yaakaar yi bàyyi moo tax tey mu ne day wax.
Dafa ma gis yu ma ma ni dama ni korok
Jiili ba nu ñëwee dafa ñëwoon di jaay affaire français.
Waa
Wéeru fële nangu la wax
korok doolu ma
waa.
naan ou bien c'est bon nice yooyu la fi nekkee woon.
Modou Modou Modou
Loolu nag maa ko dindi ci moom.
Doo bàyyi kii mu wax.
dama la benn affaire Modou,
Waaw, bàyyi kii mu wax.
Waaw, maa ko dindi ci moom Modou.
dama la benn affaire
Bàyyi mu wax. Waaw, bàyyi mu wax.
Li ma ko dindi ci moom laa la bëgg a wax.
xoolal loolu ma rek dama la boo xeexee mu duma la, boo bëree ma daan la Modou.
Fii ne dama ko utal micro. Fi ne fi ne maa ko wax loo.
Nga ni ma bu
Maa ko wax loo de.
Billaahi wallaahi taala
xeexee.
Kii maa ko wax loo de.
dama ni déglu ma la benn affaire.
Waaw.
Kii maa ko mel ni maa tax mu mel ni rajo nii.
Xam nga korok waaw déglu ma rek korok waaw dama naa rek korok dama ñëw toog noppi.
Maa tax mu mel ni rajo. Waa baax na. Boo paree abal ma.
Korok dama ñëw toog noppi.
Waaw.
Sa dama ko yóbbu kees naa dem déglu ma rek waxaale rek damaa dem kees Modou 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 dama dem kees Modou Modou Modou
Maa tax déggoo li ma la wax. Man maa tax nga mel ni micro tey. Déggoo ma de. Dégguma de. Daa mel ni dégguma de.
Yow rek laa dégg.
dama dem kees daan Matar Gueye yóbbu
Waaw. Waaw.
Déggoo li ma la wax.
kii Kébémer dóor ko bu mu bëgg a dee
Yow dama laa dóor a dóor a dóor ba Père
Waaw.
dama ko daan. Xoolal xoolal Modou, yow dama la daan, man maa la daan, man maa la daan moom dama ko daan Modou, kii dama ko daan Modou.
Tafa Gueye di raam ci saako yi. Su ma xoolal loolu weesu na. Xam nga lu ñuy wax. Ñun xoolal yili la 5 la ñuy wax. La 5 nga may xam bu baax a baax a baax.
Boo bëree ma soo bëree ma boo bëree ma daan la, boo xeexee ma duma la.
Xam nga lu ma déggoo li ma man li ma lay wax mooy yili xam nga lu ma la dama ne la Père As Ndikumaan laa bëgg nga woo ko
Billaahi wallaahi taala soo dama ni dama ni dama ni
Yaay.
mu jàpp ci combat bi.
dama ni dama ni dama ni boo bëree
Yii ngay wax amul sens. Maag yow la 5
Momo Ngom ñu
boo
ca géew ba la.
dem.
bëree ma daan la,
Yaa ngi dégg
Ñu dem sa
boo xeexee ma
bu baax.
taj Momo Ngom ñu
duma la.
Lii nga yow mënoo maa duma.
dem.
Billaahi wallaahi taala boo xeexee ma duma la.
Barke Rasulaay maa la.
Xaaral xaar tuuti. Xaaral xaaral. Waay waay, da ngay dem toog, dinañ la woo. Coow dafa am. Macha Allah, mbokk yi, gis ngeen loolu muy lu rafet. Ñu jaajëfal leen baax a baax mbokk yi, ba tey dañuy àndaat ak yéen, ah, ñu bëggalante ak yéen ba léegi ci làmb rek. Suñu frères yi nga xamante ne nii ñoom ñoo fi teewal waa seen affiche, ñu bëgg macha Allah ñu ñëw ci plateau bi, ñu ñëw wax ci bis bi incha Allah, naka lañ ko fas yéene liggéeyee ci wàllu pay-per-view, naka lañ ko fas yéene liggéeyee ci ak partenaires yi nga xamante ne nii ñi ngi fas yéene liggéey ak ñoom, rawatina tey jii waa pay-per-view. Mbokk yi, vous êtes ba tey sur la 2STV, ngeen ñu suivre en direct fii nga xamante ne mooy ci Bel Air, face to face Eumeu Sène ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès. Albourakh Production tëgg ko muy combat bu am solo war a am incha Allah le 5 mai ci arène nationale. Mon frère, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la dalal jàmm ci la 2STV. Bis bi loo ci wax ak liggéey bi nu muy demee?
Maa ngi lay fay Modou, di nuyu ñëpp ñu fi fekk ak ñëpp ñu ñuy seetaan. Di am mbégte dellusiwaat fi bu baax a baax a baax jëm ci événement wu le 5 mai.
Macha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf.
Incha allahu rabbi, Eumeu Sène Sa Thiès.
Aha.
Donc dañoo bëgg wax que ne incha allah événement bi day nekk full pay per view.
Ok.
Mooy maanaam du feeñ ci benn télé Sénégal.
Full pay-per-view mooy lan?
Mooy maanaam du feeñ benn télé.
Sénégal sax du feeñ tey.
Sénégal sax du feeñ télé, lépp pay per view lay doon. Maanaam ku nekk Sénégal ak ku nekk diaspora, képp ku bëgg seetaan faaw nga jënd.
Ok. Ok.
Kon nag commencé nañu jaay depuis si début semaine bi.
Ok.
Prix 5000 francs la ak 12 euros 99.
Ok.
Commencé nañ ko jaay senaffiche.com ak bépp moyen de paiement boo xam ne disponible na. Képp ku bëgg jënd da ngay dem si site bi. Boo demee site bi di nga jàkkaarloog affiche, boo si duggee di nga gis ku bëgg jënd par carte bancaire fi ngay jaar ak ku bëgg jënd par wallet, mooy mobile money yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal, fi ngay jaar.
Macha Allah.
Képp ku bëgg it information da ngay woote 77 486 12 33.
Aha. Waaw. 486 12 33.
12 33. Nga xam ne nii bépp information boo xam ne yittewoo nga koo xam ngir bëgg jënd seetaan combat bi, boo demee foofu boo wootee incha allah rabbi di nga leen jot.
Aha aha. Raay ba ñu ngi lay dégg, vas-y sa micro.